RG.
Oui.
Mi ngi noonu, Arona Sall, kii moo jiite bu Thiès bi, Arona Sall. Moo nekk nii, moom moo jiite association bu dunq yi nekk Thiès. Moom nag dama joxeegul numéro téléphone am tey parce que dinaa joxe yëpp par benn benn laa koy def. Arona Sall mi ngi nii. Gis ngeen, kii moo jiite bu Thiès bi. Léegi ku jigéen ki jiite bu Fatou Sow, présidente réseau régional bi, mu ngi nii. Kii mooy Fatou Sow, kii mooy Fatou Sow, kii mooy Fatou Sow ci liste bi, kii mooy Fatou Sow. Ok, kooku mooy Arona Sall bu Louga bi. Nag yépp naa ki ñëw ndànk-ndànk, du ma ko parax paraxee, liste bi dama koy corotee. Ok RG, kon liste bi dafa am tur yu mag.
Ci lesbienne yi am na ci koo xamante ni de source sûre. Man maa toog ak koo xamante ni jamono ji Yàlla jëlee na ko fi, nekkul ci àdduna. Donc ku nekkul ci àdduna, kenn du ko fenal, kenn du ko wax lu dul dëgg, ndax lu mu yàgg-yàgg dinañ ko.
Soo bi, gars yi ne nañ soo bi, RG, soo bi.
Waaw, soo bi, est-ce que baax na ni wala soo?
Ok, baax na.
Dama ne ci may tudd nii, waykat bu mag la du Sénégal, musul am jëkkër, mais am na benn doom boo xam te ni nit ñi biñ ko xamee yàggul. Waykat bi jël na fi disque d'or, lu nekk lu waykat di jël ci Sénégal jël na ko fi. Donc waykat boobu noonu lesbienne bu mag la. Ñoom club bu lesbienne yi Sénégal moom moo ko téye. Te li may wax nii, wallahi, nit ku xam te ni actuellement mu ngi ci biir suuf, man moo ma wax ne ma.
Non, mi ngi ci liste bi, turam a ngi ci liste bi, mais man waxuma turam ah.
Man nit ki dee ki nga xam te ni gaañu na, moom moo ma wax jour bi que soxna si di ko tëralee pour iri ko, procédure bi lépp, nan la ñuy dajee, nan la ñuy sëyee, yooyu yëpp bu ma koy expliquer. Femme boobu waykat bu mag la biir Sénégal, jël fi disque d'or, te ba muy way xale yi juddu 2000 juddu wuñu. Donc xam ngeen ko, donc bind ngeen ko, kon jàpp leen ni kooku la. Saa yi nag moom ku wax rek mu porté la plainte, yaram bi dafa naqari naqari ba ku wax rek mu tontu la wala mu porté la plainte.
Ah, xanaa daa am doole.
Non, dafa bokk ci lobby bu mag a mag a mag nag.
Xanaa daa am doole. Ah, ay RG ñi koy wooye bare. Gars yi may leen tuddi RG mu dikk, parce que RG foog nga wax ñu tamit ki bokk ci série bete bete bi, bete bete bi, série bete bete, ki ci bokk foog nga wax ñu ko. Foog tamit nga wax ñu, man waxuma nag, RG mooy wax, foog nga wax ñu femme bi nekk ci série bete bete. Foog nga wax ñu femme bi nekk ci série bete bete. Faaw nga wax ñu. RG jël leen, may naa leen ko.
Am na yeneen yoo xamante ni sax actuellement comme ñi si job bi bëgguñu ko wax ñuy daw, parce que boo tuddee rek gars yi dañuy daw. Am na aussi waykat bu mag boo xam te ni alpulaar la, musul am doom, musul am jabar.
Cuk.
Waykat bu mag bi, waykat alpulaar bu mag bi, musul am jabar, musul am doom.
Cuk cok ne fo endang he
Waykatu alpulaar bu mag bi musul am jabar, musul am doom, moom aussi ci la.
Cey liste bi, cey liste bi, cey liste bi, cey liste bi. Man de tey bi ma ko seenee, bi ma ko sama gars yi seenee liste bi, gars yi tuur ma ko, dama tiit ba bay lox.
Mais loolu mag ñëpp xam nañ ko. Loolu kooku mag ñëpp xam nañ ko. Peut-être xale yi juddu 2000 ñoo ko xamul, mais loolu ku mës a suivre actualité Sénégal no xamoon nga ko quoi. Donc affaire yi dafay kalaate nii rek, mais en tout cas dina si am ay kilifa yi nga xamante ni dañ dem seeti leen, dafa leen ay test si pet, mais ku ci positif, jàppal ni sa tur dina siw, dinañ la yóbbu tëj la ci biir kaso bi. Ku ci, parce que ñun ñëpp ñun jàpp dañuy bénéficier wu li ñuy wax présomption d'innocence. Ba léegi nii kenn àtteegu leen pour wax leen ñoom ñoo def. Donc yoon daf ñu may pour.
Ñu garder li nga xamante ni mooy seen ay identité wala garder li nga xamante ni mooy seen honneur. Mais képp ki nga xamante ni am nga VIH bi, dinañ la toppee ki nga xamante ni dafa yor jàngoro bi di ko tasaare. Donc tey liste bi foofu la ñu koy yemalee. Suba dinañu indiwaat mbete aussi lesbienne bu mag la, kooku moom suba si la ñuy door nogay nekk ci bete bete nogay.
Mais non, mais non RG, non RG, non RG. Jël boobu.
Ñu ngi ci bagage, ñoom ñëpp dinañ daanu.
Ah, xaaral ma.
Nga soufflé.
Xaaral ma jàpp sama bopp, man damaa tiit.
Nga consommé ko ak sa yaay demee ñu indiwaat yu gën a garaaw yi ñu indi woon.
Non, man damaa tiit. Man de diggante France ak Sénégal, diggante France ak Sénégal. Bi mu demee foofu nag dafaa ubbi école football. Dinaa joxe adresse école football bi, adresse école football bi laay joxe. Moom nag mënu ma ko joxe ndax bu ma ko joxee dootul dugg ca réew ma, te bu duggee ca réew ma dootul dugg ci réew ma, kon kenn du ko mën a jàpp. Mais adresse école football bi naa ko joxe, ñu dem jëli boy yi, defal leen dépistage. Da daan fay boy yi, di leen may ay crampon, di leen may ay yére, di tëdd ak boy yi. Information source sûre, benn waay boo xamante ni dawkat la woon, daw da doon daw, nekkoon fii, non du jigéen, góor la, nekkoon fii, jënd buy ñëw vacances day jënd ay crampon, ay bal, ay mayo ak ñoom seen, may ko xale yi, xale yi ci dëkk ba, di tëddee xale yi nekk ci koñ ba, xale yu ndaw yi. Ubbi fa nag benn école footballam. Instant bi nekkul Sénégal, moo tax bugguma joxe les informations, mu fii dootul ñëwati ci réew mi. Mais dinaa nëbb kanamam, ma won leen photo ci moom. Même photo am sax, couleur bi moo ci nekk, couleur bi dafa am marque boppam boo xam couleur bi la ci def. Dafa yor école football daal. Adresse école football bi dama leen koy jox ñëpp ñiy déglu état bi, waaj leen ngeen dem songo école football bi, ngeen jëli xale yi, dépister leen, ngeen jëli xale yi, ngeen dépister xale yi. Da doon yóbbu ay mayo, ay bal, ay crampon, ay kawas, dem di ko may xale yi, di proposer xale yi rapport. Kaa leen ma won leen photom balaa ñoo yeggali. Ñu nekk Jacques Mbao, mi ngi tudd Jacques ki moom école football bi, mi ngi nii. Xool leen, damay nëbb nag kanam gi, kanam gi laay nëbb, kanam gi damay nëbb kanam gi, ma won leen. Ok, xool leen, damaa nëbb kanam gi nag. Xool leen, lii markam la, lii markam la. Gis ngeen couleuru, seen couleur yi la ko defaree, markam, seen couleur la ko defaree, ndax nekkul Sénégal jamono ji. Boo ko wanee rek dootul ñëw. Mi ngi nii, xaar leen ma won leen ko mu gën a leer. Lii couleur, lii markam la, markam, marque moom moo marque yi. Mbub mi mu sol ak dàll yi mu sol yépp même couleur bi la. Xool leen mbub meeg dàll yi, gis ngeen lépp couleur yi la. Gis ngeen seen couleur yi, gis ngeen mbub meeg dàll yi, gis nga mi ngi nii, waajaa ngi nii, gis ngeen mi ngi nii, mi ngi nii, gis ngeen mi ngi nii taxaw. Du ma wane kanam gi nag, mi ngi nii. Xool leen seen ma, gis nga seen kii bi, seen drapeau bi, seen drapeau baa ngi nii. Kii moo ñëw Sénégal ubbi fa école football. Bu ñëwee vacances day may xale yi ay bal, may leen crampon, may leen ay mayo, may leen xaalis, di leen iri, di leen tëddee. Lii du couleur bi, couleur arc-en-ciel ngeen ne ma du couleur bi bu am rose bi, rouge bi, mi ngi nii. Lii du couleur bi, lii du couleur bi. Ñaari phase la ko def, phase bii ak phase bii. Phase bii lay commencé lu mel ni rose bi, rouge, jaune bi, kii bi mu indi phase bii, vert bi, nii nii, kërti kërti, mi ngi nii. Couleur baa ngi nii, seen couleur baa ngi nii, couleur arc-en-ciel. Da ko def deux phases, côté bii ak côté bii. Mi ngi nii, moom la sol, markam la, markam moo nekk nii. Léegi kii moom école football bi, école football bi mi ngi nekk Jacques Mbao. Ngir Yàlla maa ngi ñaan procureur Serigne Saliou Dicko ak ñii nga xamante nii ñoom ñooy sunu gendarmerie bi, nañu dem ci école football bi, ñu dem jëli booy yi, enquête leen, def dépistage, jël xale yi fay entraîner, yóbbu leen ñu dépister leen. Information yu leer nañ, source sûre laa ci am que ne day def va et vient entre France et Sénégal, moo ubbi école football bi.
École football bi nag, xam naa turam, xam naa turam, xam naa turam, mais bugguma joxe turam parce que instant bi nekkul Sénégal, fa ñëw na, ñëw na ci bitim réew bi, day dem ak a ñëw, nekkul Sénégal, bugguma joxe turam. Ok, école football bi nag mi ngi tudd école football Jacques Mbao. Booy Ndiaga Seck, buñ ko gisee nañ ko jàpp. Dunq la bu ñaf ndeyam, dunq Ndiaga Seck dunq la, puus puub la bu ñaf ndeyam. Buñ ko jàppee, buñ ko gisee nañ ko dépisté, jàpp ko, noq ko ci kaso bi. Man góoma yooyu ngeen def ñëw di ma bindal ay Ndiaga Seck nag. Je m'en fous, je m'en bats les couilles ci Ndiaga Seck. C'est un nuisible de la société, un nuisible de la société. Man boo nekkee, buñ bokkee parti sax, nga nekk puus puub, nekk juutukat, dama lay dénoncer. Man góoma yooyu ñëw ne moom ne ay Ndiaga Seck nag dafa daw, xam na ne puus puub la, moo tax daw na, daw na, daw na, ah, daw na. Te dañ ko, te état bi moo ko rawale, état bii moo ko rawale. Buñ bëggul woon mu génn, du génn. Kenn génnul, mel nag moom moo génn. État bii ñoo ko rawale, da wax ji leer, ñoom ñoo ko rawale. Waaw, Ndiaga Seck fu mu mënti nekk, waa Pastef yi ñoo ko rawale, sama mbokk patriote yi ñoo ko rawale. Waaw, fu mu mën a nekk rek ñoo ko rawale. Loolu moom man maa koy wax, bu ma ko ragalee yàlla naa dee dem safara, ragaluma ko, ñoo ko rawale. Parce que kenn génnul, mais nag moom tund moo rëcc, mais nag moom dong moo rëcc, te bu rëccee dañ ko rëccale. Na wax ji leer, réew mi kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ku fiy def ñaaw teef nañ la jàpp ndox ci kaso bi, ku fiy def ñaaw teef nañ la dindi takkal lay lam. Kenn moomu réew mi fii, ndeyu kenn gënu fi kenn, ndey bàyyi kenn gënu fi kenn. Man jàpp ma ne kenn kuy dox ci réew ma sa bàyyi moo gën sama bàyyi, jàpp ma ne kuy dox ci réew ma sa ndey moo gën sama ndey. Jarul ngeen di ñëw di ko bind. Man ragaluma ko, tiitu ma ko, duma ki daaw. Bu ma ko gisoon ci bitim réew bii muy dox, ma ne ko dunq nga, ñibbil Sénégal, dunq nga. Waaw, man ragaluma benn dunq man. Ok, na wax yi leer. Ngeen yaakaar ne man damaa nekk seen folie yooyu noonu, ay non c'est que nangam, nëbbu ma ndeyu kenn. Dunq bu ma xam dinaa boole sa ndey. Wax ji jeex. Dunq la de, dunq bu mag la, ak ku mu mënti doon dunq la. Ok, léegi man maa ngi lancé état, maa ngi lancé la gendarmerie, maa ngi lancé le procureur Serigne Saliou Dicko. Ñu dem école football Jacques Mbao, ñu dem école football Jacques Mbao, académie Jacques Mbao, ñu dem jëli boy yi, suspecté leen, xool boy yi, dafa leen ay test. Ok, ñu demaat ci beneen bu bees. Waa Karbala Bongo moom fu mu ne? Waa waaye bongo maan yi moom duñ leen jàpp ñoom ñëpp suspecté leen. Waa ana Karbala Bongo? Karbala Bongo anamu, fu mu ne? Karbala Bongo foo ne? Karbala génnal waaye. Waa Karbala yow doo génn, foo ne? Karbala foo ne? Karbala yow foo ne? Karba bàyyi Karbala yow foo ne? Ñu ngi lay wër, dégg nga? Ñu ngi lay wër, ñu ngi lay wër. Waa Sénégal lay wër. Karba gaa ngi lay wër, dégg nga? Eh, ma ne la ñu ngi koy wër, ngaan ma nangam, ñu ngi koy wër, ngaan ma paali bi, ñu ngi koy wër, ñu ngi lay wër, dégg nga? Gars yi fi mu toll nii, gaa yëpp a ngay làqatu ji, ñëpp a ngay làqatu ji. Ma ne ñu ngi koy wër, ngaan ma génn ko ci série, ñu ngi koy wër. Bu ñu xamee fi mu nekk dañ koy yóbbu mu dépisté wu ji. Man waxuma de, dama ne kii bu gars yi xamee fi mu nekk dañ koy yóbbu ñu dépisté ko, ñu pisté ko. Xam naa dajjeeku la. Gars yi moom léegi buñ bañ jàppee groupe bu njëkk bi, médiatisation bi teel a jug. Képp ku xam ne dangaa nar a daanu rek, da ngay takk say bagage jéem a génn réew. AMCS, ma ne ñi ngi koy wër laa wax, ñi ngi koy wër. Nga naan ma lan? Ñi ngi koy seet nii, ñi ngi koy seet, moom la ñuy wër. Buñ ko jàppee rek bay wéy muus. Buñ ko jàppee di nga ñëwaat fii ne Idi Missionnaire doo nit. Buñ ko jàppee di nga ñëwaat fii ne dama Idi Missionnaire baal ma àq, doo nit. Ñi ngi koy wër de, ñi ngi koy wër. Ma wax la ko tey nag, gendarmerie koy seet, dégg nga? Gendarmerie mi ngi koy seet. Waaw, mi ngi nii, moom la gendarmerie di wër fi mu toll nii.
Moom ak ñoom Modou Saliou ak ñoom Karba Bongo, ñoom ñëpp gaa ngi leen di wër. PDG Talibé Fallou Tailleur, ñi ngi koy wër ngaan ma. Waaw, ñi ngi koy wër nag, ñi ngi koy wër fu mu nekk, na wax fu mu nekk, na wax fu mu nekk, ñi ngi koy wër. Moom la gaa yi di seet, na wax fu mu nekk. Live na sànq, nee na ko mu wax fi mu nekk ak fan la live, fan la toog di live, fan la live, ñi ngi koy seet. Waxal ma ko loolu, dégg ne ko gaa yi ngi koy seet. Ah, mi ngi parcelle, c'est sûr. Ok, xaaral ma envoyé ko message ne ko nee na ñi ngi parcelle, nee nañ mi ngi parcelle. Ana Babacar Bongo, foo ne? Babacar Bongo, foo ne? Babacar Bongo, foo ne? Xam est-ce que xam ngeen ne téléphone saawaay bi day wax? Ok, à part tout ça, ma wax leen nag léegi ñi jàpp ñëpp li ñu leen di toppee. Ok, ñi njëkk a jàpp, ma jox leen seen tur yi ñoom ñëpp, ndax da ngay gis gars yi naa SMS nangam, seen tur yi ak li leen di toppee. Ok, première arrestation bi, Malick Sène lañ ci jàpp. Malick Sène, Malick Sène, Malick Sène Gueye, Malick Sène Gueye lañ njëkk a jàpp. Ñu jàpp Ahmed Lo, ñu jàpp Matar Silla, ñu jàpp Biram Senghor, ñu jàpp Babacar Diallo, Aliou Goudiaby, Moussa Ba, Abdou Lakaram Gueye, Serigne Dame Mbow, Seydou Sangare, Mamadou Badiane, Ablaye Sall Dieng, Papi Danfa, Cheikh Tidiane Diallo. Kooku mooy Pape Cheikh Diallo. Ñu ngi leen di toppee pour l'association de malfaiteurs, traitement d'êtres humains en bande organisée, proxénétisme en bande organisée, transmission du VIH sida, viol commis sur un mineur, acte de pédophile, acte contre nature, détention et usage de drogue. Lii lañ leen doon toppee. Ñoom ñi jàpp ñëpp, lii la leen état, lii la leen yoon di toppee. Léegi nag am na ñaari géwél yu war a ñëw, ñaari géwél, ñaari géwél. Am na ñaari ngandam géwél yu war a ñëw. Benn bi tey woo naa ko téléphone nii, woo naa ko tey téléphone ba mu wuyu ma. Ma ne ko yaa ngi ci liste bi, xam nga ko? Man xaw ma kenn de, man xaw ma kenn. Benn bi woo naa ko tey ne ko yaa ngi ci liste bi. Ot ot, noppi leen, noppi leen, bu kenn wax. Une minute de silence, def leen nii, def leen nii, une minute de silence. Déglu leen, déglu leen. Waaw, Mor Thiam.
Allo.
Waaw, Mor Thiam, géwél bu mag bi ci réew mi.
Kooku kan la?
Man la missionnaire, maa la woon sànq ci liste bi wala doon wax balaa ma la koy tudd. Yaa ngi ci liste bi de, te yow xam nga ñi ci nekk, joxeel seen tur yi moo gën.
Missionnaire.
Waaw, xam nga bu baax, woo naa la sànq, nee naa la joxeel tur yi nga xam balaa ma laa.
Dama ne dama bëgg tur bu nekk ci sa liste nga teg ko ci kaw taabal bi.
Ah, yow yaa ngi jege, joxeel ña nga xam.
Waaw, dama ne dama bëgg sa débat bii nii nga génne ma ci, dégg nga?
Ah, yow nga nekk ci liste bi.
Ci topp mooy bi mooy deuxième fois nga dema.
Ah, bi mooy deux fois ma lay woo.
Bi mooy deuxième fois nga dema woo.
Ok, waa baax na kon.
Di ma wax ci ay waxu góor jigéen ak ay wax yu ma xamul. Dama bëgg nga génne ma ci sa wax yi, te bu dee da ngeen a am, da nga am tur, am sant, Ñuy jàppaate nañu ñëw fii ci sama kër.
Jëm.
Maa ngi fi toog.
Yaa osé, Mor Thiam Géwél, yaa osé.
Voilà.
Maa la fan.
Man du ma góor jigéen bay daw wala may nëbbatu wala may làqatu. Maa ngi fii sama biir kër toog. Nit laa dëkk ci biir réew mi, xam sama ay droit, xam kan laa.
Ah, doonoo ko.
Dama bëgg ñaari yoon yaa ngi may woon naan ma waxu góor jigéen. Man bu ma xamoon góor jigéen sax du ma la ko wax. Sequma góor jigéen lu may xamee turam ba dina ko nettali.
Ah, boo xamoon doo ko, loolu doo ko balaa.
Dama ni, non, non, dama ni bul ma woowaat ci domaine ay góor jigéen.
Gars yi tudd nañ la de.
Ma ne buñ ma tuddee ñu teg nday sama tur ci kaw taabal bi, dawuma loolu. Damaa bëgg yow sa jëmmi bopp, yow sa numéro bi bu mu duggaat sama téléphone ci ay waxu góor jigéen.
Dama laa yërëm rek. Dama laa yërëm rek. Xam na boppam. Turam a ngi nii, xaaral ma wan leen turam ci biir liste bi. Moo tax ma woo ko. Turam fi turam nekk, fi la numéro téléphone am nekk. Turam fi mu nekk fa lañ def numéro téléphone am. Ma ne kiccee numéro bi nag, comme moom xàmmee naa ko rek, ma woo ko. Ma woo ko fi turam nekk ci liste bi, fa la numéro téléphone am nekk ci liste bi. Ma jël numéro téléphone am ci liste bi, woo ko. Nu ma def ba xam numéro? Damay tooñ. Nu ma def ba xam numéro? Nan laa def ba xam numéro am? Nan laa def ba xam numéro am? Wax leen ma. Waa léegi Thiat Diouf, maa ngi tooñ. Nu ma def ba xam numéro am? Wax leen. Man damaa toog fii rek mën a xam numéro ka nekk. Nu ma def ba xam numéro am? Keneen kan kuñ tudd fii ngeen bëgg ma wool leen ko fii en direct? Keneen kan koo leen bëgg ma wool ko fii en direct? Kan koo xam tudd naa ko fii ngeen bëgg ma wool leen ko en direct? Karbala, xare nga Badar, Karbala, Karbala bongo, yaa baax, sa tur a ngi ci liste bi. Mais ma rek Karba bismi, kon Karba ay ñëw. Seen tur yi moo fi nekk ak seen numéro yi. Ok, dafa ndànk, mi ngi seen live bi, du nangoo jël. Bu la neexee ma jox la ko fii en direct, nga jël ko, nga woo ko ba xam du moom. Ara kii wax naan pas lui, c'est pas lui. Astou Thiam, jëlal, jëlal 7 8, jëlal de 7 8, loolu mooy numéro am, dégg nga? May naa la ko comme c'est pas lui. Ok, ak keneen kan koo leen bëgg ma woo leen ko fii? Ak keneen kan? Gars yi liste lañ yor quoi, man liste laa yor. Liste seen numéro yaa nekk ci biir liste yi.